Ousmane Sonko dal ne réew mi pour ñu sensé ko faw mu laaj fiit rek.
Pour clarification, Mansour Faye 2,749 milliards lañ koy toppee.
Fay impôt d'abord. Xanaa gisoo suñu joueurs yi? Exemple maa ngi fii rek. Si vous croyez que Wally Seck concert muy def Europe moo tax muy gagner des milliards, c'est faux. Suñu joueurs yi ñu ngi nii. Kan mooy milliardaire? Kan la ñuy woo milliardaire? Amul. Même Sadio Mané boo xam ne day gagner des milliards, mais kenn woowu ko milliardaire. Munoo ko woo milliardaire parce que train de vie am du ko may mu nekk.
Billet te du Sénégal, du koppar yi kese la ñuy salfaañe, dañuy salfaañe aussi ay diplôme. Ba tax na lii nga xam ne moom la ñu wax ne dañoo war a assainir le milieu de la presse. Tey su ma déggee kii nga xam ne mooy Aïssatou Diop Fall, ñu ne ci la génnee, ñu ne am na expérience journalistique, ma dégg attaques yi nga xam ne amal na ko ci président de la République, daanaka sax ay xupp la di ko gën a lekk ab woykat, di ko wax ne moo la njëkk am alal, moo woyal na say doom, woyal na say jabar. Xam nga ne loolu ça n'a rien à voir avec du journalisme, ça n'a rien à voir avec lii nga xam ne moom le métier journaliste digle, mooy lu ñuy wax code d'éthique et de déontologie. Ba tax na tey am nay nit yi nga xam ne gis nañ ne système baa ngi waaj a faatu, te système bi nga xam ne moo leen doon dundal mu ngi sukkuraat, te buñ ko bàyyee mu faatu dafay nekk li nga xam ne lu leen di lor la. Ñu ngi jeter seen dernière force dans la bataille, mooy maanaam ñii nga xam ne système bi leen doon dundal, ñoom ñëpp ñu ngi wékku di fitaxu, parce que xam nañ ne kii di Sonko Diomaye ak taxawaay bii nga xam ne am na ko ci rupture, mooy xeetu rupture yi nga xam ne mu ñu bëgg ko ñu bañ ko, rupture yaa ngi am ci réew mi, ndaxte justice mu ngi amal liggéeyam, bàyyiwul kenn. Lépp li nga xam ne war nañ ko càmbar ñu ngi koy càmbar, lépp li nga xam ne war nañ ko laxarti ñu ngi koy laxarti, lépp li nga xam ne war nañ ko leeral ñu ngi koy leeral. Te loolu sax dafay ñëw mu rebondir ci kii nga xam ne mooy le ministre de l'énergie Birame Souleye Diop. Kii nga xam ne mooy Abdoul Mbaye sax rafetlu na transparence bii nga xam ne mu ngi koy amal ci lii nga xam ne mooy sunu pétrole ak sunu gaz, te moom wax na ne électricité bi dina nekk li nga xam ne luy wàññeeku la ci nu mu gën a gaawee. Waaye ñun bëgguñu mu yem kott ci électricité bi, dañoo bëgg mu dugal ci hydrocarbures yi, ndaxte wax naa leen ne cours mondiaux yi dañoo wàññeeku ci àdduna bi yépp. Maanaam baril de pétrole bi la mu doon jar ci jamono ji wàññeeku na bu baax a baax, te sénégalais dañ ko war a yëg bu baax a baax. Ba tax na daal même bu fekkee ne jub-jubal bi am nay mbir yu koy gàqal wala yu koy gàllankoor yi ki mel ni comportement yenn patriotes yi, waaye teewul pour l'essentiel le travail est fait. Maanaam ñu ngi fexe ba sénégalais yi xam ne désormais jël xaalisu askan bi du nekkati lu yomb, te lii la ñuy xaar, te lii moo taxoon ñuy xeex ci projet bi.
Gis nga, par exemple ñun ñi nekk fii Europe, par exemple Espagne fii nii, boo xam ne seen salaire minimum mu ngi à 1000 à 1200, mais ku nekk boo xoolee sa nomina, sa bulletin de salaire, boo xoolee li ngay gagné par mois, plus de 4000 euros ngay gagné wala plus de 3000 euros ngay gagné par mois. Mais yow xaalis bi ngay jot ci sa compte presque 1200. Moo tax ma ne leen Europe bu mu la sucé, tu ne peux pas être milliardaire. Wally Seck concert am yépp presque Europe la koy def. Man li may wax nii dama leen di ko expliquer rek, comme ça le reste conclusion bi ngeen yóbbaale ko, ngeen xamul lu tax pour ngeen bañ a nekk fii di naan ah Ousmane Sonko oui, le gouvernement bi lu ñu commencé jàpp nit ñi, c'est-à-dire lu ñu doon def ñoom ku ñu woo rek dafa def loolu xam ne jaadul. Gisoo mu yàkkamte, muy yàkkamte di woy Bassirou Diakhar Diomaye Faye, Bassirou Bassirou, xaw ma nu ma koy kii sax, Ousmane Sonko le ministre, président Ousmane Sonko premier ministre. Non, xam na lu mu def, xam na lu mu def.
Juróomi ministre yi président Macky Sall ya kon haute cour de justice baa ngi leen di waa ñu ngi leen di waaj a woo de. Coow nar naa bari foofa. Ku ñu naan Sanu Jon moom moo ni compte bi ñu naan 1000 milliards ci nekk, président Macky Sall la ko moom.
Képp ku musa woo Bandiaky, Jérôme Bandiaky, nga yónnee ko pour mu rey, jour bu ñu jàppoon Bandiaky, ñoom ñëpp dañu doon pupp seen boobu seen biir tubéy, parce que tôt ou tard jam Bandiaky va parler. Xam nga demb coow yi yëpp, demb c'était le 7. Gars yi bi ñu convoqué woon gars yi, les gens croyaient que c'est le fils de Macky Sall seulement qu'on a convoqué. Ñëpp xam na kooku du ñëw, ñëpp xam na du ñëw, ñëpp xam na fils Macky Sall du ñëw. Mais xam nga lu tax dañ ko convoqué? C'est-à-dire am na ñoo xam ne dafa leen di war a yóbbaale. Moo tax bu mu ñëwul tuuru ñoom Wally Seck génne Sénégal toj, ku nekk foo tourné ñu ne Wally Seck, Wally Ballago Seck. C'est pas Wally Wally seulement, y a beaucoup de gens yoo xam ne ñu ngi ci biir.
Y a beaucoup de gens yoo xam ne ñu ngi ci biir. Doomu Macky Sall, Macky Sall yóbbaale nañ ñu bëri, ñu lu mu bàyyi rek doomam moo ko jël yóbbaale. Non, Macky Sall moo bon.
Nañ waxante dëgg, pourquoi ñuy ragal? Bañ dalee sàcc alalum réew mi ci Senghor la woon ba mu nekkee président de la République ba léegi. Ñëw ci Abdou Diouf, ñëw ci Ablaye Wade, ñëw ci Macky Sall. Ñaar fii nag dafa yéese nag bi mu dikkee ci Ablaye Wade ba ni mu agsee ci Macky Sall moom fi la foofu moom fi la raay bi téen. Réew mépp yàq nañ ko.
Maaleykum mbokk yi, ñu waxtaanaat quoi, nañu waxtaanaat tuuti parce que Guy Marius Sagna démb def na assemblée plaidoirie boo xam ni.
Del soit ak yéen seen actualité sociétale, fas yéene sukkandiku si ñaar kàllaama nasaraan yi nga xam ne dinañ ko fara fàncal ci wolof. Bi si njëkk mooy « Celui qui veut vivre heureux doit vivre caché ». Bi si topp mooy « Bien mal acquis ne profite jamais ». Lii nga xam ne nag moom lay tekk ci wolof mooy kii nga xam ne dafa bëgg a dund bànneex na moytu lu ñuy wax ngistal, ndaxte gis nañu ci réewum Sénégal lii nga xam ne moom mooy ngistal bi mooy nekk li nga xam ne moo gën a fas te moo sonal Sénégalais yu bëree bëri, mooy maanaam tekki beeg am bi, bëgg a mel ni ñëpp, bëgg a def li ñëpp di def. Ndaxte ñii nga xam ne ñoom la ñuy jàppee ay modèle wala ay référence mooy ñii nga xam ne ñoom ñooy battre ci événement yi, mooy ñii nga xam ne ñoom ñooy faj buumu gàcce yi, ñoom ñooy joxe teraange yi, ñoom ñooy dimbali néew si doole yi. Waaye anam bi nga xam ne moom lañ koy defee ak fañ ko jëlee ak nañ ko amee, loolu na la ko Yàlla nëbb. Suñu gisee rythme bii nga xam ne moom la bii nga xamee ne président Macky Sall perte na nguur gi ba léegi, lii gën a fës ci actualité mooy ay scandale, rawatina nag liggéey bii nga xam ne takk dere ñu ngi koy amal, parce que tey ci réewum Sénégal tegaan nag lu mot 3 milliards ci xaalis bi nga xam ne xaalis bu baaxul la. Buñ ci toftalee nag drogue bii nga xam ne ñu ngi koy jàpp saa su nekk ak xeetu njublang yi nga xam ne mu ngi dem ci arnaque yi, jëm ci sàcc yi nga xam ne dañ koy sàcc, mu nekk ay sàcc yu métti, moo xam détournement d'argent public, moo xam surfacturation la ak yeneen xeetu looxoor yi. Kon ñenn ñi nga xam ne dañoo yaakaar ne ngistal bi mooy maanaam xool leen ma, xool leen li ma am, ba tax Sénégalais yu bëri di daw pour yàkkamti tekki. Kon war nañ teeyaat xam ne du tout ce qui brille ce n'est pas de l'or. Ñii nga xam ne ñoom ñooy fës ci penc bi, nekk ñiy baatare, nekk ñiy dimbalante, nekk ñiy jënd ay matériels yi nga xam ne yu cher la wala ay oto yu cher la, moytu leen yenn façon amen yi, surtout boo leen fekkee ne dafa nekk amam bi nga xam ne am-am bu gaaw la, amam bi nga xam ne daal dafay tee xel. Beneen bi nga xam ne mooy deuxième ponk bi, lu ñu wax ne bien mal acquis ne profite jamais. Am na mbir bi nga xam ne sénégalais yi xamuñu ko, maanaam lépp li nga xam ne da nga koo am ci li nga xam ne jaarul yoon, teguwul ci yoon, yàgg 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 am boobu noonu dafay nekk luy ruusaat say loxo. Ndaxte li tubaab bi waxee ne bien mal acquis ne profite jamais, lépp li nga xam ne lewul, daganul, tee ko say loxo, ya lu mu yàgg-yàgg rek nu mu ni nga ko amee woon noonu lay ruusaatee say loxo, nga delluwaat ca na nga sa la nga doonoon. Mooy maanaam bu fekkoon ne baadoo la nga doonoon wala pauvre type nga doonoon, da ngay delluwaat ca fa nga jóge woon. Te loolu nag bu ko sénégalais yu bëri xamee, war naa tax ba ku nekk teey, bañ a yàkkamti lii nga xam ne mooy tekki bi nga xam ne moo teg sénégalais yu bëri fitna, di leen dugal ci mbir yi nga xam ne yépp lu leen di lor la, lu leen di gàn la. Jeunesse bi nga xam ne ñooy dee ci désert bi, ñii di dee ci géej gi, ñii di def ay mbir yi nga xam ne pour yàkkamti am rek, parce que gis nañ ay nit yi nga xam ne jàpp nañ ne ñoom ñooy référence yi, ñoom ñooy modèles yi, parce que ñoom ñoo tekki, ñoom ñoo yor, ñoom ñoo am. Waaye sénégalais yi posé wuñu question gaaw bu gaaw bi nga xam ne am nañ ko, wala tekki bu gaaw bi nga xam ne tekki nañ ko, ba tax ñoom duñu posé wu la question toujours ci lii nga xam ne mooy origine bi wala source amin bi. Léegi nag tey le Sénégal, le fait que mu nekk ci yoon bi nga xam ne mooy yoonu jub, jubal, jubanti, mooy maanaam ñëpp ñi nga xam ne loolu lañ daan dundee, moo tax ba police judiciaire financière ak ñi nga xam ne ñooy OPJ yi am liggéey bu bëree bëri, ndaxte dossiers yi nu muy enchaîné woo rek dafay won ne Sénégal dafa ancré wu ci lu ñuy wax corruption, dafa ancré wu ci lu ñuy wax blanchiment d'argent, dafa ancré wu ci lépp li nga xam ne xeetu njublang la. Te gis ngeen ne ñu ngi jëm tabaski. Tabaski nag bu ñu ko wax, ñëpp ñi nga xam ne am nañu ay njur, waajal leen seen bopp, parce que bu fekkee ne lii nga xam ne mooy njublang bi mu ngi ci chantier yi, mu ngi ci ministère yi, mu ngi ci direction yi, kon yéen ñi nga xam ne yéen a njur jur yi, waajal leen seen bopp, parce que yéen ay tabaski bii nga xam ne ci lañ jëm, ku ci nelaw bay yàndoo rek di nga yeew doo gis sa njur.
Démb def na assemblée plaidoirie boo xam ni bépp Sénégalais war nga ko déglu.
Lan mooy suñu wàll ci lii ñu dajale fii ci penc mi? Waaw, bu dee man population la, man citoyen sénégalais la, chaque semaine ma wax ministre bi parrainage.
Mais fan lay jëlee xaalis bu muy parrainé? Fan lay jëlee xaalis bu muy def yenn yi? Ngente bu nekk ñu ne ko ministre defaral, dëj bu nekk ñu ne ministre defaral, ngente bu nekk ñu ne ko député defaral. Moo taxoon lan moo fi amoon? Ay député yu doon xaaraan ci ministères yi, ci ministres yi, pour ñu jox leen xaalis bu ñu amul, pour ñuy def loo xam ne amul. Monsieur le ministre Abbas, waxal ma suñu waa gouvernement bi ne leen lii ñuy def fii, defuñu ko rek pour ministre yi fa nekkoon, message la pour ñoom itam. Segam fii am na fi koo xam ne ñu ngi koy toppee itam ñaari climatiseur. Ministre nañu xam ne ñaari kudd sax dinañ leen ko topp. DG yi nañu xam ne ñaari biscuit sax dinañ leen ko topp, ndaxte lii ñu nar a def ñii te duñu salfaañe seen àq ak yelleef, ñoom duñ leen muñal dara, ndaxte ñi fi nekkoon dañoo sàcc te campagne wuñ woon ci jub jubal jubbanti. Ñun nag dañoo campagne ci jub jubal jubbanti. Lii laa bëggoon wax pour wax ne kon lii nii naa ko voté tey, ñun ñëpp nañ ko voté tey. Wasalaam.
Maanaam muy wax ab sa Afrique, sa Burkina, sa Afrique, sa Burkina joxe, maanaam joxe impunité mooy indi incivisme, maanaam jinne yu mag yeeg jinne yu ndaw yi di ko wax. Maanaam léegi tey ñun Sénégal am nañ sa Afrique, sa Afrique ak sa Sénégal, muy Diomaye ak Sonko. Maanaam tey boo seetloo rapport yi, cool yi lim fi muy baree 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 yépp mooy cool yi bu duggee ci ba jékki-jékki dugg ci koo xam ni ab star la wala ab vedette. Te lii amagul coo yépp mooy cool yi bu duggee kër bongomaan yeeg kër sabar yi, maanaam chaque fois bruit bi boo ko déggee ci rapport yi rek mooy cool yi dugg na kër ngéwël, dugg na kër ngéwël. Mais bu doon ab contrat la, bu doon ab maanaam waa ji daa woy ñu baatare ko wala daa def nangam ñu ba fii, il faut ñu rappeler waat ni mbir mi lii du en, maanaam du en, du fayantoo, du règlement de compte, du dara. Maanaam lii mbir moo xam ne la Sénégal, man li ma jàpp nit bu ñu am problème mu bëggante suñu biir, bu ñu am problème mu dara, ok, mais bëgg gi sénégalais gi war a gën a bëgg, maanaam pour man sénégalais bi comme ñun patriotes yi ni ñuy def Ousmane Sonko bëgg nañ ko gaa, mais Ousmane Sonko waruñoo gën a bëgg Sénégal, Diomaye waruñoo gën a bëgg Sénégal, ak ku nu mën a bëgg ci Sénégal gi, nañu bëgg Sénégal gi nga xam ne ñun ñëpp balaa ñuy juddu fekk na suñu judd, ñu bëgg Sénégal gi nga xam ne ñun ñëpp bu ñuy faatu day fekk suñu faatu. Loolu moo am solo, parce que fii koo fi bëggit ku ne tamit wax dëgg neex Yàlla, am na temps bu muy dund, am na temps bu muy jeex, am na temps bu muy bi muy doon li muy doon, am na temps bu mu ko mu doon ab waykat, mu doon ku mu mënti doon, daa am temps. Léegi nag li am lii continuer dans le temps et dans l'espace mooy Sénégal gi nga xam ne ñun ñëpp moom la ñu bokk, muy ay mu ñu war ko waruñu ko séddoo, nga xam ne ñun ñëpp moo ko bokk, muy suñu dénominateur commun. Loolu la ñu war a bëgg. Maanaam bëgg gi mooy ñun patriotes yi ni ñuy def mooy ñun dañoo daw xeex, maanaam xeex ak ñi jàkkaarloog ñoom, xeex raak raak ba jot ci nguur gi, ñu ne leen nag kaay leen ñu teg ko ci table ji, ñun ñëpp teg ci table ji. Léegi yéen di ngeen ñu def, ñun jéggal nañ leen parce que du ñu fayantoo, jéggal nañ leen, mais nag ku ci jël loo xam ni ci réew mi la lu ñëpp bokk, kaay leen ngeen delloosi ko. Loolu lañ leen wax de, waxuñu leen jàpp bi gars yi encore une fois ñorul nit ñi jàpp ku bu dee Wally Seck gars yi bëgg leen bu baax, jàpp maanaam soutenir leen, mais nag wax dëgg neex Yàlla li ñuy laaj barewul. Kuñ ci dem Wally kenn woowu ko ci da nga doon def fi concert si ses, kenn woowu ko ci da nga doon def concert fële, kenn woowu ko, mais dañ ne ko maanaam benn corps de contrôle état moo gis ni lii turu Wally da cee ne, ñu ne ko kaay leeral, kaay leeral nag moom jarul woo bongo maan yi, jarul woo kenn, kaay leeral lañ la wax. Bu fekkee tamit dafa am loo ci yor cautionnel, buñ paree nga dem, boo toogee ba benn temps nga joxe durée boo xam ni war ngaa mën a lijjantiku, war ngaa mën a nangam fay. Maanaam loolu la. Fii amul rapport n, amul rapport lu soxor. Guy Marius Sagna nag am na lu mu wax loo xam ne lu bare ci administration Sénégal ak sunu daas yi nga xam ni loolu dégg-dégg, maanaam milliard fi mu ne ni jamono ji milliard pratiquement boo ko déggee rek lan say toftal mooy daas.
Léegi nag milliard lañ koy toftal mooy dage. Léegi li gën a garaaw mooy dage. Dage bi moom boo ko déggee milliard ngay dégg. Léegi Guy Marius Sagna nee na ñun nit ñu yare ak ni ñu tàmmoon mooy mbedd mi mbeddum buur la. Léegi nag du mbedd mi mbeddum buur la, lu waay neex def. Mbedd mi moom lu waay neex def, amuñu ci cër. Te pourtant ñun ñëpp ñoo ko bokk. Mais bu doon lu waay neex def ci mbedd mi, ñun ñëpp bu ñu tuuree mbalit ci mbedd mi, bu suba kenn ku ne di nga bëgg a jaar ci mbedd mi, doo ci mën a jaar. Léegi nag daaj yooyu aussi liñ jàppoon mooy kee kafaga ki kafaga buur la. Boo ko jëlee du mujj fen. Xam nga lu waral lool? Te lii nii rapport bu ñu génn la, rapport 2019 pratiquement, ay rapport yoo xam ne ci nguuru Macky Sall gii de pratique ci la génn. Léegi imagine leen rapport yi bu doon ay rapport la Jomaay fekk ci tiroir yi, maanaam rapport la Jomaay fekk ci tiroir jamonoy PS ba léegi, tegaat ko ci table bi, ñu jeex teg ko ci table bi. Wax dëgg neex Yàlla, di ngeen gis ñoo xam ni comme li Ndeye Saly Dieng doon wax, ay maam ñoo xam ne seeni maam ay xaafis lañ, wala ay ñoo xam ne di ngeen dégg tur yoo xam ne boobu ba léegi ñoon ña leen doon naw dootoo leen naw. Xam nga lu tax dootoo leen naw? Alalu réew mi la ñu jëloon. Léegi nag sénégalais yi benn affaire la laa dégg ñu koy wax, maanaam réew mi daa dëgër, réew mi daa dëgër. Yaa xayti réew mi ñun encore une fois nangu nañ mu dëgër, ñu sacrifié wu ñun ñëpp pour réew mi bu subaa mu neex. Mais réew mi lu mu dëgër dëgër dëgër, gaa yaa ngi fayee koy salaire, nit ñaa ngi lekk, nit ñi kenn doxagul ci mbedd mi bañ na la maanaam faatu na ndax réew mu dëgër. Léegi nag li gën a kii mooy tendance bi seetato, gis nga xale yu jigéen ñi daan teg di daan TikTok di wane ni chambre bu am clim, maanaam bu ñuy wane dañuy wane seen lal, wane clim bi fi mu nga xool, yooyu wàññeeku na. Xale yu jigéen ñi daan doxantoo caabi oto yu si bare wàññeeku na léegi, parce que ñii jubul dañ daan jël xaalisu askan wi, maanaam xaalisu askan wi ci xale yu jigéen ñi lañ ko daan joxaat. Léegi nag xaalisu askan wi buy dellu si ci askan wi, ñun nañu nangoo doon génération passerelle bi nga xam ni xale yi ci ñun la ñuy jaar pour tekki. Mais loolu nag pour ñu endurer ko, il faut mu xaw a am, mu xaw a metti, parce que diggante summi mbubu ak sol mbubu, yaramu neen dafa xaj, yaramu neen dafa xaj. Tantôt tabaskeeg yenn yeeg yenn yi, bon maa ngi avertiraat si on sait jamais, parce que kaso am na ñoo xam ne dinañ leen tëj kaso, ñenn ñi dinañ fa feebar, parce que dee fu ne la ne nit da koy sóoraale, dee fu ne la ne, parce que benn sentiment moo ñu war a animer, quel que soit alpha, parce que ñun bi ñuy xeex aussi dee mu ngi woon ci sunu kanam, doon nañ xeex pour dee. Léegi nag donc li ñu war a animer mooy benn sentiment. Sentiment bi ñu war a animer mooy bëgg Sénégal ba mu jeex takk, quel que soit alpha ou oméga. Léegi nag ñu delloo si sunu xaalis. Ñun sunu combat principal mooy na xaalis bi delloo si ci réew mi, parce que ñii li ñu yor moomuñu ko, alalu réew mi la. Ñii tamit bu ñu leen bàyyeeg li ñu yor, ñu ngi leen di bàyyeeg loo xam ne moomuñu ko. Léegi nag lan mooy protéger nit bu nekkatee ci poste benn poste ba nga xam ne supérieur am benn genre politicien la, kii daa jàngi woon ba ñëw, kii daa jàngi woon ba ñëw. Léegi nag kii di ko defloo, bu ko deful mu dàqu ko, parce que kii liggéey itam la plupart, surtout ki jàngi ji ba ñëw, sanction administrative la gën a ragal. Léegi administration war na teg ay barricades yoo xam ni ak daaj ak koo mën a doon, boo nekkee ci administration am lu la protéger ba sa supérieur du mën yenn yi ci yow. Maanaam lenn li liñ koy fooyee moo war a jeex ci réew mi. Léegi nag ñun mooy li may waxaat, ñun nañ am genn bëgg ci réew, benn bëgg mooy bëgg réew mi, parce que jaamu Yàlla gënul bëgg sa réew. Parce que li koy firndeel mooy Jomaay keroog bi mu demee Gabon, da ngay maanaam fierté la, Jomaay fierté la ci ñëpp. Maanaam nga génn fii Sénégal ñëpp di ko bëgg, ñu demaat sunu lion yi bu ñuy demaat drapeau bi la ñuy yor demaat biir soko. Gis nga leen tey jii ñu ngi demi-finale. Donc loolu dara gënu ko ci nit. Ñun nag nañ taxawaat tem, taxawaat tem ba ñëpp delloo si alalu réew mi. Affaire nag day door a tàmbali, te day door a tàmbali, jeexagul nag, étape par étape la. Li yenn ci étape yi la, te li gën a ndaw ci étape yi la, ce n'est que le début du commencement.
Te ala kulli xaal, xam nga ñun ñoo xam ne ñu ngi topp tubaab yi, dañoo bëgg Sénégal avancer, Sénégal changer. On sait que y aura quelqu'un, xam nañu dina am koo xam ne il faut que mu jaar fii, mu def lii pour que Sénégal mun a tekk si kaw. Dina metti nag, dina metti, du yomb.
Na ñëpp def loolu seen bopp. Dina metti, du yomb, parce que dinañ jàpp nit ñoo xam ne kenn mënul xalaat que ñii mun nañu dugg si yu mel nii. Dina metti te du yomb. Dina metti te du yomb. Bu fekkee waa kër Macky Sall kese la, loolu c'est pas un travail. Xam nga loolu laa doon expliquer, ma ne Macky Sall, y avait un moment boo xam ne Macky Sall dafa ne man je vais faire la politique, je vais faire, c'est-à-dire Macky Sall dafa commencé nekk opposant bi mu nekk parti au pouvoir, mu opposé ki ko war a changer. Mu ne kii dinaa ko tendre benn pièce boo xam ne bu mu ñëwee, parce que Ousmane Sonko xam na Ousmane Sonko fu mu ñëw il faut que mu topp sàcc yi. Moo tax Macky Sall jël xaalis di la woo, verser la ay milliards, mu ne la demal.